Mbokki internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii nga xam si ni moom mooy Pikine, rawat na particulièrement koñ boo xam si ni mënoo ko tudd te waxoo Afia, koñu Afia, di siyaare suñu sang bu màgg boobu, di ñaan suñu borom yokk ay leeram te tax ñu si barkeem. Waaye nag di ñaanal ki nga xam si ni moom mooy sëñ Baara, muy sunu sëriñ di sunu xarit, macha Allah, di nit koo xam si ni nit ku baax la, di ko ñaanal moom it suñu borom oyofal yéen bi ci kawam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke maam si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, waaye ci barke 18 safar gi. Mais tey ñu seet champion boo xam si ni amateur yi dañ ko bëgg, waa làmb bëgg ko, muy mbër goo xam si ni champion la, mbëru gétt la, muy Malick Ndiaye 37 fu. Mais Malick, ñaq bi lan la d'abord balaa ma lay nuyu sax, ñaq bi lan la?
Waaw, ñaq bi xam nga lan la? Mooy ñun ba ñu déclaré ne suñ combat yàqu na ba léegi, man teguma sama tànk su li ma war a nekk, man maa ngi ci.
Mooy entraînement yi.
Waaw, ndax parce que man na la sama waay, man booy bu may waajal nii entraînement moom taxul may entraîné. Man sama bët jël na leneen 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 moo tax may entraîné, mais du moom. Waaw, te leneen loolu xam naa ne moom su ma ko faxasee, xam naa leneen loolu day taxaw. Looloo tax.
Mbokk internet yi, kon ñu doog a ñëw ci waxtaan.
Waaw, sant Yàlla rek, di julli ci yenent bi, di ñaanal sama ñaari waajur fa ñu tëdd, Yàlla leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjana, ak képp ku ñàkk ñaari waajur wala benn waajur. Képp ku des sa waajur, maa ngi lay ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, maa ngi sant sama waa koñ, di sant sama encadrement, ñoon Assane Kébé, waaw, ñoon ci Yacine Jibi moo Afia jëwrin, comprend point yow. Ndiaye sama papa la, Ngalam sama papa la, sama maam jëwrin a ngi ne, suñ jëwrin Afia moo ngi ne le, moo Jóob moo ngi ne toog. Waa gis nga samay papa nga ne le toog. Waaw, sama booy Taamata moo ngi nii quoi. Comprend point mooy booy yi ma nekkal ci koñ bi, affaire yooyu. Waaw, di sant Pa Souley, sama gaan la, sama doomu ndey la. Waaw, noonu la demee nag. Di sant waaw waa taalibi sëñ Afia yëpp, di sant sama sëriñ sëñ Baara Mbacke Afia, sant Baye Galas Mbacke Afia, sëñ Mamor Maam Xaadim. Maa ngi sant njabootu sëñ Afia yëpp, ay Jaara Afia, soxna Kiné, yéen ñëpp maa ngi leen di sant, di leen bëggee, di leen tiitaroo. Waa Médina maa ngi leen di bëggee, di leen sant, di leen waaw, samay mbokk taalibe fa nekk, man Médina gi yëpp Afia la. Waaw, kon Médina mooy Pikine.
Ok, mi ngi noonu SBT Média la, wax naa ne ki ñu invité champion la, ndaanaan la, bokk ci làmb, def fi ay tàkkusaan yu nekk nag, jëmoon nag si combat bu mag digganteem ak Bou Siteu, nekkoon combat boo xam ne combat bëri coor, ñu dem ba ci veille bi combat bi yàqu. Tey boobu ba léegi cool yi bëri, fan nga toll ci préparation bi actuellement nii?
Man maa ngi sama préparation combat, man maa ngi entraîné, maa ngi nekk ànd ak samay mbokk. Comprendre fu ma yow, lu ñu ma tere ma bàyyi, lu ñu ma digal ma def. Yaa ngi dégg fi may ak yow pour pré sama combat. Waaw, promoteur yi nag maa ngi leen di déglu ba démb, am na ñoo xamante ne woo nañ ma di ma wax ci combat bi. Comprendre fu ma yow, man Malick Ndiaye 37 fu combat bi man munu ma ko bëre sans ma bañ koo waaj. Waaj bi mooy lan? Nañ ñëw waxtaan ak mbër yi, génn xaalis jox nañ ñëw waxtaan ak man. Kon du ma ne mbër yi sax, bu ma nee mbër yi dafa mel ne man la sama damay kaasaale kaasaale ñu si des, ñu si des ñoom la ñu nangu ñoom la, mais man la ma nangu, man yoruma dërëm. Man damaa préparation sama combat at ak lu préparation combat méttee, fay ñu ma dara, luñ ma fay rus naa ko tudd fii, mën na la sama waay. Comprendre fu may ak yow si émission bi nii, comprendre fu may yow, fay ñu ma dara loo xamante ne jar na ko. Luñ ma fay, li ma waxoon rek, ba ma si jëndee saako ceeb, man a ba si ménagère bi jëlee lëm siy jël, comprendre fu may yow, ma jënd si saako ceeb ak diwlin, wàcce ko ci gàll bi, dara du ci des. Kon ñu lu ñu pere suñu combat ak suñu alal la, ñoo ko moom.
Kan mooy sa ménagère d'abord?
Man sama ménagère Matar Ndiaye mooy sama ménagère. Waaw, Matar Ndiaye.
Mais Malick, ni nga bëri nu mu tudd, ni nga gëjee bëree, ah ñu wala fay la combat 1 million nanga, nga naan lañ ma fay mu tudd dara it. Malick nag bàyyi loolu.
Non, bul ne combat 1 million naa yow leeru la. Man dama ne man sama kase, man rus naa taxaw fii di ko wax.
D'accord, mais man li ma for ci yow bëy laa wax. Ci kase bi la fay 1 million nangam, nga ne fayuñu dara.
Non.
1 million nangam, am na ñoo xam ne ñu ngi bëri grand combat sax fayeekuñ ko.
Non, 1 million nangam moom, man dëgg Yàlla bàyyi du ko tudd. Comprendre fa yow, man li ma lay wax rek, luñ ma fay du ma ko tudd, ndax parce que man la concerné. Comprendre fa yow, waaw, ndax parce que maa engagé combat bi ba jël ko. Mais bu ma ko jëlee, Pape Sarr yërëm Pape Sarr moo tax ma jël combat bi, ndax Pape Sarr bu mu ñëwee soxla combat bi, barke Alxuraani Karim, lu ne wax na ko. Malick Ndiaye nangam, man doomu Pikine laa, Pikine kenn musul xewle, man la sama teguma sa tànk, man nangam ak nangam. Yow bu ma doon may ba doon promoteur, kon su ma waree am na preuve, ndax jëwrin mu ngi fi, ndax ba mu soxlaa combat bi, waaw, jëwrin lépp loo xamante ne dama si doon dox wala dama si doon wax, dama siy ñëw duuse duuse jëw wax waxtaan seeg sama jëwrin. Comprendre fa yow, Malick Ndiaye nangam ak nangam, boo jëlee combat bi nangam dinaa la jàppale. Comprendre ma ama nu ma doon booleeg ama bañ koy jàppale, dinaa la yóbbu si ñoom nangam ak nangam. Loolu yëpp rien. Ba ma jëlee combat bi dama sonn, man lu ma daj sama combat, damaa sonn sama combat.
Dama sonn si combat bi.
Fan yii li ma la mujjoon jël sax doo nga wax naan xar bi nga doon tabaski sax da nga koo jaan defal ko si combat.
Barki Alxuraani Karim, xar maa ngi ne la yeewu, sama raq laa ko jaay, Malick Faye mu ndaw. Billaahi wallaahi watallaahi, moom laa ko jaay def ci combat bi. Kon combat bi bu demee nii, ñoom ñu ne dañ may bëreloo te duñ ma fay dara. Non, barki Alxuraani Karim, nekkul Malick Ndiaye.
Waaye nag fay nañ la ba pare.
Non, da nga may déglu, da nga may déglu. Bul ne fay nañ la ba pare. Comprends point yow, man sama contrat ak ñoom dafa jeex. Dama wàcc sama combat lu metti, pare sama combat mu metti, maak samay mbokk kenn jàppalewu ma si. Comprends point ak yow. Kon mën na la sama waay, du ma pare sama combat ñàkk xaalis bi weex tàll. Combat bi dem ba le 25 juillet ba une heure lañ ma woo téléphone na ma combat bi amatul. Man sama contrat ak man dama koy matal, te ku dégg xam yoon xam ne contrat bi war na mat le 25 juillet. Yéen waa site bi da ngeen ñuy poser question, yow dama lay poser question ndax parce que non, da nga may déglu, ndax parce que tey bu fekkee da nga doon promoteur ñëw tëgg sama combat ñëw laaj ma sama photocopie carte d'identité, ma jox la sama photocopie carte d'identité, nga dem sa combat da nga jël sama photocopie carte d'identité, jël photo mbër yëpp, dem CNG nga réagir sa combat. Comprendre fu ma ak yow, jàpp sa date. Waaw, bu date ba passé, amal naa la dara wala amaluma la dara?
Xam nga loolu question boobu da nga koy delluwaat CNG, parce que Bira Sène li mu wax dafa leer. Première sortie bi mu def bi cooli amee mooy làmb ji ah dañ ko annulé, mais combat bi kiiwut, c'est-à-dire que combat bi lañ annulé, reporté, maanaam jour boobu dañ ko reporté pour beneen date.
Combat bi dafa yàqu jour boobu. Fekkoon combat bi yàqu na après quatre, avant 4 jours ñu wax. Bu fekkoon combat bi yàqu na, ñu ne ñu kër téléphone après 4 jours wala 5 jours, ñu ne ñu combat bi kat nangam ak nangam. Mais nga pare sa combat, waa Jurbel jóge Jurbel, nga jënd say ndekki ñaari kaar, fere xaalis bu weex tàll, envoyé leen, ñu jël ay kaar ñëw ba fii, nga togg say añ, jox leen ndekki, res leen, ñuy waaj pour dem stade, nga ne combat ba yàqu na. Waa yow léegi, waa léegi xanaa yow ñun ay kacapan lañ wala mbër? Xoolal, dof laa la wax, ñun du ñu ay dof. Ñun 37 37 fu boo déggee li ma la wax, 37 fu ay intellectuel ñoo si nekk. 37 fu am na ñoo xamante ne man na la samay ñoom ci classe yi mag yi di jàng. Comprend point am ñii ay mécanicien lañ, ay yaadi, ñii ay tôlier lañ, ñii ay poulailler lañ, ñii ay leneen ak leneen, ñii ay jàngkat lañ. Buñ dégg ne 37 fu rek yaakaar na ñun ay dof lañ. Ñun duñu ay dof. Dof bi nag mën nañ ko mbëboo si làmb ji, mais mën na la samaay bu ñu génnee, mën na la samaay si biir dëkk bi nii ay nit njaay lañ.
Est-ce que bi làmb ji yàqu booba léegi, est-ce que CNG woo na leen, yéen mbër yi nga xam ne yéen a seqoon ak kii, wala promoteur bi woo na leen ngeen toog de waxtaan?
Non, boobu ba léegi promoteur woowuñu. Man promoteur ba ma defee sama sorte, man ak Bou Siteu, ñu taxaw ne du ñu bëre ndax parce que suñ contrat jeex na. Bu ñu bëggee bëre nañ ñu waxtaan ak suñu staff, lu ñu jubóog suñu staff, mën na la sama ñëw bëre.
Li jaaxal Sénégal yëpp, yaa ak Bou Siteu nu ngeen jékki-jékki affaire bi demee noonu moo jaaxal ñëpp. Combat bi combine la wala lu mu demee noonu?
Non, man xam nga ne man du ma combine. Yow Malick Ndiaye 37 pour rek. Bou Siteu moom, barki Serigne Mbamba, man ak moom de combat moom parewul. Boo ko xoolee nii nga xam ne parewul. Maa ngi photo bu muy pré jigaraawul sax, maa ngi photo bu ñu doon préparé sa combat te dafa dem naa ne ay po. Bàyyi guddi gi ya, macha Allah, Yàlla bu ma cat dugg. Barki Serigne Touba, Bou Siteu taxumaa jug. Maa ngi moom du combat prix dib la, dama koy duma daan ko, dama koy teg lu métti, dama koy arnaque, dama koy linjaa, dama koy agressé. Sa loxo ci kaw laa koy wax, dama koy linjaa, du bandi. Lu ma koy wax, ginaaru kuukali la, ginaaru kuukali la, te ginaaru kuukali day xam boppam. Déggoo la ma la wax de, bandi baa ngi nii.
Mais ginaar kooku li goo xam ne Aziz Ndiaye ay hamburger la koy xonteeg yooyu, gisoo état bi am bu am.
Waa état bu muy xanaa yow barki démb gisoo Bou Siteu? Barki démb lañ tasee man ak moom, mun naa génn vidéo bi de.
Seen émission bi nga doon def fële cee Dakar.
Barki démb terminus laa taal sama engin di dem Malika teseeg moom terminus. Am na ay vidéo yu ñu def man ak moom, su ma la ko génnelee da nga naan kii du Bou Siteu. Ma génnal la beneen photo boo xamante ne ba muy préparation combat bi la, maa ngi moom ba ñu simmee koo, mën na la sama suñu jàkkaarloo boobu noonu. Ba mu gisee lu ko jaaxal rek da daw dam naa ni po yaakaar na po yoo ko ciy génne. Déggoo li ma wax de, internet dëgëre ne fere ne daf ñàbb.
Léegi li ma bëgg a xam mooy li ma bëgg a xam mooy combat bi actuellement jàpp nañ ko wala jàpp gun ko, woowagun leen wax la ko?
Combat bi, promoteur yi ñoom jàpp nañ seen combat. Ba ñu jàppat seen combat, sama déggoo li ma la wax, ba ñu jàppee seen combat kenn woowu ma na ma jàpp nañ seen combat. Yaa ngi dégg fu may wax ak yow? Ba ma defee sama sortie lañ ma commencé woo. Ele moom moo woo sama jour sortie bu may def man ak Bou Siteu. Comprends point yow? Munoo ma baa di ngeen jaay combat bi. Ma ne ko ban combat laay jaay? Ma ne ko man ak yow, sama combat ak yow jeex na. Le 25 juillet moom nga jàpp sa date. Respecté naa sa contrat. Bu fekkee jaay naa sa combat ba àdduna xam ne jaay naa sa combat. Comprends fa yow? Combat bu mag boobu noonu kenn xamut ku koy bëree. Ñu bëri xamuñu ba xam ne ko Réll ak Marley ñooy bëre grand combat bi ndax sama liggéey. Te loolu la promoteur yi di wër. Promoteur yi jëluñu seen xaalis jox ko mbër yi ñuy mel ne ay li may wax bu Siteu rek ay ginaaru kókkali ñëw signature yaru. Da nga promoteur bu la jëlee sa xaalis jox la, même lu mu la jox bu ko jaru say, mais yow jaayal sa bopp. Boo jaay sa bopp am na loo xamante ne moo ngi ñëw ci ginnaaw, loolu mooy ëpp loolu. Comprends point yow? Damay conseil sama mbokku mbër yi, képp ku ci am signature na tàng.
Na tàng, def open press.
Na tàng, na tàng. Bu loolu weesoo nag ñu bokk ndey boo ko bàyyi, buñ ko mënut tamit ñu xoolu leneen ñu dund ko kase mu jeex tàkk.
Léegi kon su ma la déggee yow actuellement nii pare woo pour bëre combat bi sa diggante Bou Siteu.
Ba léegi nii bu ma tàkkali ko ak yow entraînement laa jëm. Man boobu ba léegi man maa ngi pare. Man boobu ba léegi maa ngi pare. Man boobu ba léegi maa ngi pare.
Wala dañ lay coxalaat tuuti rek ngeen bëri wala.
Déggoo li ma la wax. Gis nga nit, man du ma bàyyi ma, man du ma dof, man du ma benn espèce benn comédien. Comprends point yow? Ak lu gis nga nit da nga koy yëg ak lu mënta demee. Yow promoteur nga, sa combat yàqu na. Comprends point yow? Mais yow ñëwal si mbër yi nga woo leen téléphone nga jàmm seen teg ñoom seeti leen. Mbër mii xam na kat promoteur bi yëg na ma. Comprends point yow? Mais toog fa nga toog woo mbër mi, mbër mi buur na alxuraani karim di la woo téléphone, sa téléphone di sonné ay une semaine munoo wax, gisoo appel yooyu doo ko jël. Comprends fa yow? Dafa mel ni yow mbër moom respecté woo ko.
Wax dëgg Yàlla nag métti na ci promoteur yi, waaye métti na ci yéen mbër yi nga xam ne yéen a jël seen xaalis def si ah ba ci jour bi combat bi yàqu. Wax dëgg Yàlla métti na ci yéen mbër yëpp, métti na ci promoteur yi, mais wax dëgg Yàlla am ci mbër yi la gën a métti. Kon ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk làmb ak ñi nga xam ne ñoom ñooy acteur làmb yëpp, muy président Doudou Dane Diop nga xam ne mooy président des amateurs, Gora Ndoye président seen amateur, mooy Bira Sène CNG, ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk làmb nga xam ne kenn mënu wax làmb génn leen si. Donc ñu def taxaw seetlu waxtaan xool nuñ jàppalee mbëri parce que sauver journée bi vraiment ñoom it li ñu waroon def yëpp def nañ ko ba ci jour bi. Xëy na affaire bi nekkul si ñoom, ñoom it nekkul si ñoom, nekkul ci yéen, nekkul ci promoteur bi. Donc problème bi toor bi yëpp CNG la. Donc ñi ngi ñaan CNG ak waa làmb ñu waxtaan xool nu ñu leen wooyee ngeen sauver làmb ji, parce que làmb joo xam ne làmb ju neex la, amateur dañ koy xaar. Mais ba tey nii yaa dégg naa sax nga wax si biir wax combat bi Bou Siteu taxul woon nga maanaam ma état bi nga am ni Bou Siteu taxul, am na feneen foo teg sa bët. Léegi ñu profité rek boole sa waale si comme Bou Siteu moom classé ko ne léegi Malick Ndiaye bu jógee ci Bou Siteu fu mu jëm.
Mais xam nga lan moo ma metti? Li nga ne affaire bi yëpp CNG la moo yàq combat bi nga wax. Ah mais léegi CNG dëkk bi dafa am kumba am ndey wala dafa am kumba amul ndey, kumba mu amul ndey. Léegi CNG bu yàqee combat boobu léegi moom day retourner promoteur yi topp ma man di ma wax ne da ngay bëre te duñ la dolli dara. Man ko man du ma benn këyitu solo yi boo xamante ne da ngay jékki-jékki rek ñëw dagg fobeere ñandu dem sa yoon. Non non, dama am staff, dama am ay mbokk, dama am ay grand frère. Comprendre fu may yow? Ba combat bi yàqoo sama rak maa ngi koy sant di ko gërëm. Bugguma tudd turam sax ndax parce que day wax bul tudd samay tur si ay émission. Magistrat la, Malika Montagne la dëkk. Comprendre fu ma yow? Ba combat bi yàqoo damaa dem ci moom na ko Adel mu ne oh no waaw. Comprendre fu ma yow? Yaa ngi dégg fu may ak yow? Ma wax ak moom na ko kat nii la demee ak nii ak nii ne combat bi yàqu. Mu ne ma après 4 jours lay combat bi yàqu wala après une semaine. Ma ne ko non non, combat bi ñun pare nañ ci ñu combat ba jour bi ba ngemb ba def lépp. Comprendre point yow? Bay waaj pour dem stade si lañ ñu woon nañu combat bi amatul. Mu ne ma xam la ma wax? Mu ne ma kon ñoom amatoo leen contrat pour ngeen jot seen reliquat foog yéen 10 mbër yëpp ngeen def plainte. Comprendre fu may wax ak yow? Ngeen mën a jot seen reliquat. Mais man soxlawuma reliquat, man damaa xam fu ma nekk, sama droit laa nekk. Mais CNG Bu appliqué ne Malick Ndiaye bu bëriwut combat bi da koy aj, kon moom defut lu yomb. Yaa ngi dégg fa may wax ak yow.
Yow, kan moo la wax ne la CNG nee na boo bëri da lay aj? Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax loolu ba?
Ndax parce que Pape Sarr wax na ma ko, ménagère yëpp wax nañ ma ko. Matar Ndiaye woo na ma wax ma loolu.
Sa ménagère yow?
Maaw, sama ménagère Matar Ndiaye woo na ma wax ma loolu. Léegi CNG fan la ko teg? Yàq suñu combat ba pare, ay xale ak ay xale yu ndaw amuñu dara, dañuy daan seen doole, ñu am jabar yu ak ay doom, ñu yaakaar ñu. Comprend ba yow, ñun suñu ginnaaw dafa am leen lu si nekk, ñu am jabar am ay doom, ñu yaakaar ñu, ñu doon ay xale yu ndaw, ñu jël ñu jox ñu benn kese boo xamante ne du dara. Kese boobu du ma ko sa bëre, Pape Sarr tax ma bëre ko. Comprend point yow, du ma ko sa bëre, Pape Sarr tax ma bëre ko, ak jàppale leen ak jaay leen seen combat di am ay 4 millions vues. Ñaata vues laa leen gañal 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 si YouTube bi? Xanaa ñoom buñ ma fayee ko mën na la samaay seen xaalis dañ may fay loolu. Man nag du ma koy soleil de. Am na ñu wéeru samay ginnaaw de, samay raq ay magistrat lañ. Sama am naa avocat, sama avocat woowu ma ko ba léegi ndax parce que dama yem sama raq. Man maître Badou Lo mooy sama avocat. Comprends point yow, man du ma kayitu soleil, man du ma def dara te waxtaanu ma seeg sama avocat. Yaa ngi dégg ba? Mais ñun dañoo sonn, ñun ku ñu yërëmut la ñu baax. Mbëri waaw, ku ñu ñuy fay yenn xaalis yi, ku ñu yërëmut nañu baax. Ñun lu ñuy fay du dara, ñun ñooy retourné jaay suñuy matériel, jaay suñu lépp, suñuy mbokk fu ñu xam dëkku jaay seen lépp, ñu génne ko muy xaalis bu weex tàll, fu nekk ñu dugg fa lijjanti teg ko ci mën a sama pare ko suñu combat. Mais nekkul ñoom xaalis bu ñu jox la ñuy pare suñu combat, ndax loolu du xaalis. Kon xam nga ñun suñu xaalis lañ pare suñu combat ba pare, CNG ñëw yàq combat bi ba pare bëgg ne Malick Ndiaye 37 bu bëriwut ma daan ko. Kon dëkk bi ku ma ndey, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo fi am. Na mbër yëpp jóg wax ko man, ñun mbër yi ay noobul lañ. Ñun mbër yi bu ñu nangu yenn yii, ñun mbër yi nañ bokk ndey bokk baay. Gis nga ménagères yi ak waa CNG, dama koy wax, dañoo bokk ndey bokk baay. Kon ñun mbër yi nañ bokk ndey bokk baay, bàyyi wax fii ba pare damaat fee wax, wala nga wax lii wala damaat fee wax. Comprends point yow.
Léegi yéen yi nga xam ne yéenay lutteurs yi, seen président Gris Bordeaux, est-ce que woo ngeen ko expliqué ko cas bi?
Non, man Yàlla baax na. Bu Siteu sa émission boobu ñuy def muy déclaré ba ñuy déclaré ñun suñ contrat jeex na. Comprend nañ ñu dolli xaalis ñu bëree. Comprend point yow, bu Siteu moo ngi koy wax, moo ngi naan waaw, Gris Bordeaux mooy suñu président ñun ñëpp. Kon Gris Bordeaux na jóg wax ci lii. Comprend point yow, léegi ñun CNG yàq suñu xaalis, CNG yàq suñu xaalis. Léegi ba pare ne ñun duñ ñu joxaat xaalis bu ñu yàq ba pare jaayaat ñu doole ne man bu ma bëriwul ñu aj ma. Sama waxu ménagère laa ko déggee. Moo ma wax loolu, Pape Sarr wax na ma loolu. Mais man daw ma loolu. Man ku may condamné nag ma condamné samay dëgg. Man du ma def lu sama avocat yëgul, du ma def lu sama mbokk yëgul. Lépp lu may def dama si waxtaan ak samay nit, waxtaan ak sama am di jàmm, waxtaan ak samay mbokk bañ tënk ko si kaw kàddu may soog a wax. Waaw.
Léegi loo xamante ni yow Bou Siteu am na accord boo xam ne dafa ngeen ko ba dem benn émission def ko, mais dafa mel ni yéen ñaar am na koo xam se fi ne nii ruux na ci wax ji de.
Dafa mel ne am na koo xam ne ruux na ci wax ji.
Waaw.
Yow kooku xam nga ne yow gisoo ko sama côté de. Yow xam nga ni ko, yow xam nga ni yow kooku noonu gisoo ko sama côté ndax émission bii nga def nii nii.
Dafa mel ni combat bi ne yéen ñaar am na ko dem ba ci biir combat bi.
Non, man maintenant man kii nu mu tuddati dibi tamit jaay dibi tëri dama bokk ci combat bi Timbo xaw ma. Jumbo. Jumbo si boppam moom démb ba ma wooyee nee na ma Bou Siteu da lay nax, moo ngi taxaw naan ay mën la samaay du bëreek ay affaire yooyu te moom day bëre, demal nga entraîné ji. Ma ne ko man mën maa ma ne ko dooy wax man doo ma wax demal nga entraîné ji, man maa ngi ci, man maa ngi ci chaque jour, maa ngi tërëng, man maa ngi samay entraînement, maa ngi toog ci tànk yi, maa ngi dem salle. Damaa wow kongu guddi gi, damaa bëri doole. Man ma xoolal Sama ndey ak sama baay bi laay walaay, lu may yëg sama yaram man maa ko xam.
ñax sax moo ma def noonu.
Mais lu ma yëg du Bou Siteu mii. Bou Siteu mii bu arbitre ne woon prip sama diggante man ak moom, barki Serigne Touba, fu mu nekk ma fekk ko fa, dama koy duma, dama koy daan, dama koy humilier.
Ok, léegi sa diggante.
Mais après lamb nag mu noon doon ay gaan, mais après lamb yow doo dëmm sax, yow looy xalaat ak loo bëgg a xalaat, sama xel xalaat na ko ba toog. Li ma la wax rek, cëppel maan nga.
Man du ma doon rey, du ma cëppel bakkan bi buñ ko doon jël du ma cëppel, mais yow cëppel maan nga, ndax am na signe bu commencé feeñ, ndax parce que promoteur bi moo ne ma da ngay bëre te yow dañoo génn man ak yow ñu def sortie vidéo yaa ngi fi nga taxaw ne man sama contrat jeex na, man ak Malick Ndiaye transport ku ñu yokkulul xaalis du ñu bëre. Mais bu fekkee dañoo ñëw niinal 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 sa côté nga aw yee, man maa ngi tërëng chaque jour, maa ngi toog ci tànk yi, maa ngi liggéey bu baax, maa ngi contact bu baax a baax, damaa woo kongo taxumaa saa jug.
Dafa mel ni yow Bou Siteu daa bëgg pièce war na la moom fi ne nii parewul, yow nga nelaw.
Man damaa pare, man boo ma xoolee damaa pare. Gaynde.
Waa Idi, jëlal ma, jëlal ma.
Gaynde, man damaa pare bu.
Idi, jëlal ma tànk yi.
Non, nan bàyyi ba la diis rek ñu kaw si kaw cadre ñu juboo.
Waaw, toogal ñu Waaw, ñu.
si kaw cadre. Man damaa pare, bu doon suba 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 pare naa, dama koy jàpp jëlee spectacle laa koy daan. Moom amut sens, dama ko ëpp doole ba pare, dàqu ma mbëre ba pare, ëpp ma fit ba pare, dàqu ma xeex, gënu ma ñeme moom lu sens.
Kon su ma la déggee kon Bou Siteu combat bi moom.
Sens Amu ci benn sens, dama ko ëpp doole. Bàyyi, dama ko ëpp doole, ëpp ko fit, gën ko doon woyu, gën ko capable ci bépp bépp boor. Damaa mëkk, damaa siim, dama ko tëddee côté, tëddee ko waaw yow, tëddee ko jaaxaanaay. Kon kooku moom xoolal ginaaru kookaleel la ma koy wax rek.
Léegi yow boo jógee si Bou Siteu foo jëm, sa bët foo ko teg?
Sama bët fu ma ko teg?
Waaw.
Non, dafa am ay booy yi jël seen bët teg ko ci man.
Waaw, boo
Te man maa ngi leen di waajal, man maa ngi samay entraînement di leen waajal. Lu méttee métti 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 métti, man maa fi toogoon rek man la sama ay nekk si beneen projet di ko lijjanti bañ a entraîné. Comprends pas yow boo ma xoolee yow combat bi passé.
Kay bi combat bi taxawee ma la njëkk a jël si fii ak état bi nga yor nii moom jaaxal na ma.
Voilà, kon loolu lépp lan moo ko lan ma liggéey rek.
Non, liggéey nga.
Liggéey rek, xoolal samay loxo.
Non, liggéey nga.
Non, xoolal samay loxo. Man chaque jour maa ngi liggéey, maa ngi dem salle, maa ngi dem géej, maa ngi dem diin, lépp dama ko complété te ñaanatuma Yàlla xoolal toog bañ a entraîné. Man chaque jour léegi samay supporter bu may gis xoolal si bon état lañ may gis. Waaw, te man Malick Ndiaye maa nekkoon ci leneen rek ba ñuy yaakaar ne man la samay Malick Ndiaye bëritul wala dara.
Booy jël seen bët teg ko ci yow.
Xam nga promoteur bi maa ngi dégg benn action démb mu ngi naan ma ay Malick Ndiaye, waaw yow mu nekk fii gëj a bëre ñu jël la taal la. Man du ma mbër muy toog ba di bañ a bëre. Man heure ma maa doon mbër boo xamante ne man heure bu ma bëggee bëri damay bëree. Maa ngi koy sante Yàlla, ma xamal ko man maa toogoon nekk si benn projet bañ a bëre, nekk si leneen ak leneen. Waaw, au sérieux laa ko jëlaat. Sama gaa yaa ngi ni kenn mayu ma jàmm, kenn mayu ma jàmm. Chaque jour dañuy wax te duñ ma gën a gore li ñuy wax, dama leen ciy fekk si. Man chaque jour seen mbër day toog ci tànk yi, barki Serigne Touba, day dem salle, day yëg din, day contact.
Mais léegi booy.
Man kenn du ne ma Malick Ndiaye damal jàngi bëre.
D'accord.
Da nga naan ma Malick Ndiaye damal nga wuti doole. Boo amee doole kenn du la daan, loolu nga may wax.
Ok, léegi booy jël seen bët teg ko ci yow.
Waaw.
Loo leen di yóbbante?
Non, boo yooyu nan dinañ dama leen bëgg a xamal ne leen fii du jaarukaay. Ñëpp xañ nañ ci nànk-nànk rek, xam naa lépp. Xam naa lépp ndax parce que bu dul dara man maa leen jiitu ci làmb, am na lu ma leen jiitoo ci làmb. Mais nañu tee ñoom ñoom benn benn rek, ñoom ñëpp laay jeexal te ku ma si daan ña tam ma dëmm. Te booy bi nii ñii jéem a wax nii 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 boobu su ma ko amoon, barki Serigne Touba, bu ma ko daanee ñu tam ma dëmm, te bu ma ko daanee top 5 laa ko yóbbu.
Ban booy?
Waaw, mais garaawul, à suivre.
Dégg naa loolu, combat boobu dégg naa gaa ngay rum ci suuf.
À suivre.
Dégg naa boo jógee ci buur, dégg naa sa diggante moom gaa yi sori nañ ci de.
Ah mais tamit man xaw ma ban booy la, du ma la ban booy la. Du ma la xam nga.
Gaa yi ngay seen mais mënoo maa seen xamante nan.
Xam nga mbër moom fi wax mu yaakaar ne hii Malick Ndiaye transfert bu daf may pere de. Kii man bu may pere mbër léegi xam nga la laay pere mbër, dama lay xool xam ne yow mii war naa bëre ak yow, ma entraîné la entraînement yu métti. Comprends point yow, man loolu laa gëm.
Ok, léegi yow état bi nga yor nii, ñaata repas ngay def par jour?
Ñaata repas? Non, man damay coob nag de, Baye Fall. Barke Serigne Touba Billaay walaay.
10 000 la ñuy dépensé par jour.
Ba gars li ma lay wax, ñun dañoo sonn, nañu yërëm. Ñun dañoo yore jabar, yore doom, ñun dañuy joxe dépasse, ñun dañoo sonn, dañoo ami mbokku. Comprends point yow, dañoo ami mbokku, nañu dimbali. Ñun lu ñu fay du dara, weccit la. Bu ma la ko waxoon nga tab sar gémmin du dara.
Waaye Malick fay na la 1 million nangam, bàyyi see ngay def, waaye bàyyi jéem a la fay na la 1 million nangam.
Dama ne la man Malick Ndiaye de wóor na Alxuraane Karim, bu ma amatee combat, ku bëgg sama combat di nga ma fay 3 millions 500, ma soog la sëgal wala 3 millions.
Non, mbër moom li ñu ko fay jar na ko, mérite na ko vraiment.
Man boo ma ko fay du ma bëree laa la wax, man xam naa sama talent, xam naa lu may jar. Waaw, man lu ma dugg day saf saap, ndax parce que du ma lu ma dugg du yomb, te promoteur yi nag bëgguñu lu yomb.
Comme que yow ñoom promoteurs yi nay neex lañ bëgg. Yow jaayal seen combat, seen combat jar. Dee ko def. Dama koy conseil mbër yëpp. Ku ci amati signature wala dara na tàng, mais yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Waaw, boo leen génnee, waaw, boo leen génnee nag, ku ci mën a dund loolu tamit après mooy loolu. Yaa ma gën a xam lu waay xam def. Ndax lamb affaire de bandi la rek, mooy comme Bou Siteu moo ko wax ko affaire de waga la, dinaa ko wane du waga. Man ba may doon waga doon waga.
Ok, léegi kontaan nañ ci yow, am mbégte bu baax a baax, mais macha Allah def émission ah sa waa koñ affaire ñëpp ah sa grand yi ñëpp taxaw la, macha Allah. Nii ban message ngay lancé waat fan club bi ak supporter yi nga xam ne macha Allah guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu ngi si ginnaaw Malick Ndiaye?